Jërë ngeen jëf mbokki téléspectateurs yu inforewmi.com, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaajëfal ci saxo gi ngeen di saxoo di ànd ak ñun saa su nekk. Del siwaat nan seet si ko fii ci Géejawaay, cité Gàddaay, muy Cheikh Ibrahima Gaye. Ñëpp miin ko bu baax a baax, ràññee ko fii ci Infos Rewmi, muy faral di fi def ay waxtaan yu am solo. Cheikh Ibrahima, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la sant, di la gërëm. Ma bàyyi la nga nuyoog suñu mbokku internet di ñu doog a dugg ci waxtaan bi.
Alhamdulilah, asalaamaaleykum, wasalaatu wasalaam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di jël Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm suñu sëriñ si Ahmad Tidiane Sirif radiyallahu anhu, di ñaanal xalifa généraux yi nga xamante ni ñu ngi fii Sénégal, Yàlla may leen wér ak kattan ba mission bi nga xamante ni ñu ngi ci, Yàlla xeggale ko fañ soxla. Maa ngi nuyu mbooleem képp ku nga xam ne yaa ngi ñu bàyyi xel rek, maa ngi lay nuyu, di nuyu waaye Info Rewmi, di leen mastu ci coono bi nga xamante ni moom ngeen da bekk ci fii.
Cheikh Ibrahima, jotaay bi tey daanaka man maa ko sàkku, mën naa ni parce que dafa am loo xam ne si dama bëgg tey ñu toog nag defaat ci jàngat, waxtaane waat ko, ndax fi ñu toll nii doy na waar, bari na ci jamono ji, muy loolu ñuy tuddee masturbation. Tubaab di ko woowee noonu, olof di ko woowee, xaw ma sax am na baatu olofam déet, maanaam daal fowee sa bopp ba daanu ci gàttal, muy góor gu jël ay awraam di fowe boppam ba daanu. Léegi dafa bari lool ci jamono ji fi mu toll nii. Maanaam bu njëkk da nga doon xool ku nga xam ne si amul soxna wala yooyu, moom moo ko doon faral di def, wala moom lañ koy yaakaare boog ci xel bu fekkee def day am. Mais léegi dafa dem ba da ngay gis nit ku yor soxnaam sax di ko jëfandikoo, gis nit ku yor ñaari soxna di ko jëfandikoo. Mu doon loo xam ne si daal doy na waar. Lan moo koy joxe ci boppam? Lu waral bari gi daal?
Alhamdulilah, sant Yàlla beneen yoon. Loolu nga xam ne moom nga ñu laaj mi fooyee sa bopp ba xegg, lu ci ëpp taamu la rek, jéem a taamal sa bopp lu bon ba miin ko. Léegi nag day dem ba nekk si dit si yow, waxtu wa nga ko daan def wala jamono ja nga ko daan def, su jotee rek, xoolut ndax am nga soxna wala amula soxna, waaye il faut nga def ko. Léegi nag loolu feebar la. Feebar boobu nag day dem ba nga xam ne pour nit dindi ko ci yow du doon lu nga xamante ne day ñëw tey suba gannaaw suba wala ñu lay jox ay délai pour dindi ko, waaye day nekk lu xam ne traitement lay doon ci yow. Traitement bi nag dina nekk lu nga xamante ni lu ñu lay jox ngay utiliser, waaye kala koy traité tamit dana laaj mu téye kurusam di ci ñaan ba wëlbati sa xel, ba nga xam ne xel mi nga xamante ni moo daan dem ci yu demee noonu, xel mi jógee ci. Waaw, loolu rek moo ci nekk. Feebar la daal bu nga xamante ni yaa ko incarné si sa bopp, dem ba taamu ko.
Mais amul ndax amul leneen loo xam ne si mi ngi ci biir luy tax nit ñi di ko def? Parce que en général koo koy gis muy def rek, bu sañoon da koy ba, du lu ko neex. Boo ko laajoon tey lim gën a kii ci àdduna, man lii may def ma bàyyi ko.
Mooy li ma la wax rek, da nga ko commencé, ba nga koy commencé mu ngi neex, parce que mbiru seytaane la, parce que lépp loo gis ne baaxul rek day am bànneex. Léegi nag bànneex boobu noonu nag nga ciy am, nga ciy jëlee, moo tax nga koy def, di ko def, di ko def, dem ba taamu ko. Léegi soo demee ba taamu ko, force di nga ko def. Léegi ne lay dimbali ci loolu mooy nga dajee ku nga xamante ni dana la mën a defal traitement ba nga bàyyi loolu. Nga dajee ku nga xamante ni dana fexe maanaam mbon gi nekk ci yow, nga xam ne moo xam ci fànn bu mën a doon, parce que mbon lu ñuy ñaan la ba mu dëñ ci yow, du lu baax, lu xaraam la. Yàlla mën na la dajale ku nga xamante ni tey mën na la ci taxawu, daf ca la ca war, ba nga xam ne yow jamono ba nga ko daan def, su jotee yow da nga tal leneen lu def ko, dégg nga. Mais taamu googu ñu koy taamu moo dem ba nga xamante ni boo demee ba am ay jabar sax taxul nga bàyyi ko, ak jabar yi luñ jongama ak nuñ mënti mel, lu tax nga bàyyi ko? Yow daf ko moo lay gënal nga ànd ak sa jabar. Taam moo tax toujours dañuy wax ñu ne booy taamu, taamul lu baax, dégg nga. Te taamu laago la. Soo xasee ba taamu mbir rek, da ngay gis ne mbir moomu noonu, waxtu wa nga ko daan def wala jamono ja nga ko daan def, su jotee rek force nga def ko. Moo tax yal nañu Yàlla musal si taamu lu bon. Suñuy taamu danañ ñaan Yàlla di taamu lu baax.
Léegi amul beneen conséquence bu ci nekk boo xam ne si tey nit ki bu koy jëfandikoo, moo xam mu yor soxna ak mu yor soxna, mën na dem ba indil ko wàllum tële ci kattanam?
Conséquence bu ci nekk mooy loolu soo demee ba taamu ko tey, mën nga dama ba nga xam ne yow dootoo soxla jigéen. Yow fekk defu la ko rek doo xam jàmm. Mooy taamu gi ma la wax. Ak jigéen lu mu jongoma jongoma soxlaatu la ko, waaye yow li nga soxla rek mooy lu bon loolu ngay def. Yaa ngi dégg, mooy ngay fooye sa bopp ba egg, moo lay gënal fuuf nga séq ak dara ak sa soxna, dégg nga. Beneen conséquence bi mën na dem ba nga xam ne dina téye sa ngóora ba nga xamante ni maanaam pour nga mën dara ci jigéen day nekk problème, parce que tey gis nga loxo bii nii dafa am tooke, tënk lii dafa am tooke. Léegi nag tooke boobu nag mooy dem ba nga xamante ni day téye siddit bi. Pour nga dama dama dem ba mën dara ci jigéen sax day doon problème. Léegi nag moo tax tële bi bëri.
Daanaka boo xoolee jeunesse bi yëpp am nañ problème boobu. Lu waral loolu mooy taamu guñ taamu di fooye seen bopp. Moo tax fi muy commencé ak yow mën na neex nga ci am bànneex, waaye fi mu mujjee ak yow mooy naqar nga ciy mujjee di ko riccu, di riccu lan moo tax riccu, di riccu, di riccu. Léegi nag li lay dimbale ci loolu, nga dajee ku nga xamante ni tey boo demee ba commencé tële, am na ay garab yu mu la mën a jox yu nga xamante ne dina la mën a renforcer. Waaye garab yooyu renforcer boobu noonu day laaj traitement. Yaa ngi dégg? Te traitement, jamono ba ngay def traitement bi, fekk yaa ngi def loolu, traitement boobu du la jëriñ dara.
Mais ndax lu neex a dindi la, maanaam nit kuy jël di fowee boppam ba daanu?
Lu neex a dindi la mooy ci kaw yow bu fekkee ne tey yow yaa ngi koy def mu dem ba bëggatu la ko, Yàlla dajale laa ku nga xamante ni am na traitement yu mu la mën a jox, produit yi nga xamante ni bu la ko joxee dina mën a renforcer faiblesse bi nga xamante ni mu ngi ci yow. Beneen bi tamit dafa am lu nga xamante ni ci xel la. Léegi nag loolu nekk ci xelam nit ki di ko manipuler, loolu day laaj maanaam nga nekk nit ku nga xamante ni ku am baatin nga, nga man di détourner xelam, di ko orienté ci feneen, bañ ko orienté mu bañ muy orienté wu ci li bon li nga xamante ni moom lay def. Léegi nag loolu day laaj ñaari mbir lay laaj, mooy nga dajee ku nga xamante ni Yàlla may na ko mu am xam-xam ci wàllu sunguf ak reen ak xob. Beneen bi nga dajee ku nga xamante ni am na baatin pour man di la orienté, di orienté sa xol bi, di orienté sa xel mi, nga xam ne soo bëgg a def lu bon rek mu orienté la ci ba nga xam ne yow da nga dama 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 nga xam ne yow njub rek ngay bëgg, mbaax rek ngay bëgg, daf lu baax rek ngay bëgg, waaye lépp lu nga xamante day xootoo ak mbon bon yu jëm ci côté boobu noonu dootoo ko bëgg.
Waaw. Moom ndax li ni faje ki nga xam ne si dafa tële carrément, dem ba mënatut a sëy ak soxnaam, ak ki nga xam ne si tey da koy def te tëleegut, ñoo bokkoon fajin wala bokkuñu?
Parce que tële dafa bëri ay façon. Am na si ku nga xamante ni moom moo ko incarné ci boppam, moo woo feebar boobu ci boppam, mooy ki nga xam ne da doon fooye boppam. Am na si ku nga xamante ni lekk gi bi ñuy lekk moo koy waral. Am na si ku nga xamante ni feebar rab la, rab moo ko def. Gis nga tey bëri na ku ñuy wax ne rab moo la téye, du rab, suukar bi la, suukar. Yi nga suukar bu bëri baaxut. Moo tax tey bu fekkoon da ngay traité nit si wàllu ngóora, il faut nga wax ko mu éviter di wàññi li muy utiliser suukar. Yaa ngi dégg? Wàññi li muy utiliser xorom, wàññi li muy utiliser lu sedd comme glace. Mais gis nga feeg yaa ngi jox nit ki traitement yii nii nii, wàññiwut ci dara, mu ngi koy jël comme ni mu ko daan jëlee ci début bi, di day nekk ku bëgg suukar di ko kii ak xorom. Gis nga yii nii dafa bokk ci li nga xamante ni day joxe tële. Xorom su bëri, suukar su bëri baaxut. Tey boo xoolee, tey boo demee bitim réew, lu ci bëri si ay naar yu nga xamante ni da ngay xam ne dañoo am problème boobu noonu, dañu am problème boobu parce que lu tax li ñuy utiliser suukar dafa bëri. Dégg nga? Maanaam tey warga bi ñuy naan nii, di ko naan, di naan warga, ataaya bu bëri bi, bu bëri bi, suukar su bëri si, bu dul ataaya tamit li ngay utiliser suukar di bëri baaxut, baaxut ci ngóora. Léegi nag bu fekkee ne nit ki dalay traité si wàllu si côté boobu noonu, il faut nga éviter wàññi loolu noonu pour mën a dimbale sa bopp, waaw.
Macha Allah. Xam naa ngóora bi wax dinaa ci ñëwaat, waaye bala ma cee dugg dëgg, am na tey bu ñu nee masturbation ci góor ñi rek lañ koy xalaatee, ba ci jigéen ñi am na ci. Léeg-léeg nga gis jigéen ñoom ñi ngi sëy, am ay borom kër, seen borom kër nekku fi wala sori leen, mais buñ xalaatee affaire yi, buñ ko nammee, dañuy sëy ak seen bopp. Moo xam ñu utiliser benn appareil pour di ko sëyee, am na ñoom seen loxo la ñuy sëyee. Yooyu yëpp ci xeetu yooyu la bokk.
En tout cas daal lu ma ci mënti wax rek, man amaguma cas bu jigéen ñëw wax ma ne ma dafa bëgg a bàyyi loolu. Cas boobu moom amaguma ko. Waaye nag lu mu ci mënti doon nag, yow mi may déglu nga xam ne yow yaa ngi koy def, xamal ne duxut lu baax ci sa santé. Loolu rek la. Fi ngay mujj jee rek mooy da nga dem jéem a jóg dem wuti lu la fajal loolu. Te loolu balaa la ci loolu di fekk ngay dem ba ci yàq sa xaalis di faj di dem fu ne, nga obligé nga bàyyi loolu noonu mooy gën ci yow. Waaw, loolu conseil la bi may jox ki nga xamante ni may déglu te mu ngi koy def.
Te ñi koy def moom xam maanaam yaa ngi leen xamal daal ni dindi ko du lu jafe daal. Parce que am na ñoom ñi ngi koy def, jàpp na ni lii kenn mënu koo dindi, sëriñ mënu koo dindi.
Xam nga yenn saa yi ma dégg benn sëriñ bu wax ne li ma lay defal nii fii ak 3 fan wala fii ak 2 fan si wàllu faj. Dégg nga, dafa am lu nga xamante ni duhut lu yomb pour nit ki dindi ko ci yow, day laaj traitement. Benn yow doo yàkkamti, yow mi nga xamante ni yaay jël sa xaalis jox ko sëriñ bi, il faut nga am yitte topp traitement boobu lam lay jox nga koy utiliser, di am yitte dem di jëli ay rendez-vous. Saa yi ñu la joxee rendez-vous pour nga ñëw, mel ne na hôpital la. Gis nga hôpital tey am na ci yenn feebar yi nga xamante ni tey suñ ko bëgg a faj ci yow, doo ñëw ñu bind la benn ordonnance rek nga dem. Jamono bu ordonnance bi di jeex dañ koy calculer, jamono bi ngay ñëwaat dañ lay wax nga ñëw jël rendez-vous pare ñu xoolaat sa santé fu mu toll.
La nga daan yëg nga xool ndax yow yaa ngi ko yëgam déet. Nga topp traitement boobu si ngay dama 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 dem ba gis tane. Waaye feebar kanaa lu Yàlla dugal loxoom rek. Te itam képp kuy faj moom da ngay ñaan Yàlla, Yàlla dugal loxoom ci faj gi ngay faj. Waaye nag wóorut ngay wax nit ki naan ko fee 2 fan, fee 3 fan, parce que yow yooru la wér. Loolu dama koy dénk sama bopp man, di ko dénk samay morom. Mooy feebar ku mu mëntu doon ak feebar bu mëntu doon, nañ jël rek li nga xamante ni moo ci war ñu defal ko ko. Te itam ñu bàyyiloo ko xel ne ko lii ay traitement la, traitement yi da nga koy fexe nga saxal ko. Waaye bu fekkee ne yaa ngi def cuuc fii nii, dem si sëriñ bi mu defalee lii 2 fan, 3 fan, nga ne ah kii de garab mi nangam, demaat si Sàmba, suba nga dem si Demba, gannaaw suba da ngay sonn, mais doo mos a wér. Loolu moo waral nag ñu si bëri naan dem naa ci diw defal na ma lii, dem naa ci diw defal na ma lii, fekk diw moom ba nga demee sax lam la jox utiliser ko. Kañ ngay wér? Doo wér. Problème bi nga nekk kañ nga ciy jógee? Doo ci mën a jógee, parce que da ngaa taxawut benn place pour def traitement bi war ci yow. Waaw, ji nga sëriñ si ak médecin yi benn lañ rek. Benn lañ rek. Ji nga tubaab bi, garab yi, comprimé yi ñu lay jox, paracétamol yii, ay xob la, ay ren rek, ay xob, ay ren, ay xas la rek. Moom lañ kii rek, dañu Yàlla daf leen dimbali ñu am moyen rek pour mën loolu. Loolu la rek. Léegi nag li lay dimbale nag mooy traitement bi ngay def ci hôpital bi, boo ko defee si bu sëriñ bi, fat fat nga wér.
Am na solo, Cheikh Ibrahima. Am na ñeneen ñoo xam ne si ñoom fooyewuñ seen bopp, defuñu li ñuy tuddee masturbation, waaye am nan daal feebar lool ci seen bopp. Yëg nañ ni ñoom tële nan. Am na ñoo xam ne si tey amaguñ jabar sax, carrément xam nañ ni ñoom buñ amee jabar liñ ciy man du bari. Moom bëgg na noo faju bala ñoo am jabar. Yenn saa nga gis ko koy wax ndax parce que day tële, wala bu bagage yi jógee na mu war a mel dëgg du ni mel, wala nit ki nga xam ne am na jabar waaye la mu war a man dëgg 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 ci jabaram mënu ko.
Man daal li ma ciy wax rek mooy képp ku nga xamante ni lii arrivé na la, demal nga xool ki nga yaakaar ne kii boo jàkkaarloo ak moom si mbir mi dina la defal ay traitement yu nga xamante ni wér dina ci am. Te su boobaa bu fekkee ne wàllu ngóor la, lii ma wax la nii, na nga ko moytu: wàññi suukar, wàññi xorom, jeex na.
Suukar ak xorom.
Waaw.
Daal moom képp koo xam bëgg ngaa mënal sa jabar.
Bëgg ngaa mën dara, surtout suukar.
Ñu ko moytu.
Waaw.
Baax na. Am na waa joo xam mi ngi lay dégg, li muy xëy di naan ci ataaya, day jàpp ataaya ji suukar ko ba mu saf. Cheikh Ibrahima, jamono ji ku ne xam na ni fi mu toll nii, xam naa ci loolu laay poroxlu rek dugg ci mbirum kaaraange gi, parce que ñàkk kaaraange gi dafa doy waar ci réew mi. Fi ne nii nit ñi dañuy raayante ba mel ne ay yeneen ay bàyyi ma, parce que bàyyi ma yi sax meluñu noonu. Mënoo dugg semaine ba génn dégguñu ne rey na nit, jam na nit mu faatu, rendi na nit, nit ak nit xeex na nit moroom jam ko, fekk na nit mu dee ci canal, danoo xëy fekk nit mu dee ci mbalit mi. Yu doy waar yoo xam ne si bu njëkk baaxoonu woon di ko dégg ci Sénégal, mais léegi da ngay xëy di ci teg sa bët. Da ngay dox nii fekk nit ku faatu ci mbedd. Mu doon loo xam ne si nit ki nga xam ne day xëy sax di liggéey wala muy guddee wàcc, day dem ba tiit ci sécurité am, yaakaar ne moom te chaque jour mën nañoo faat ba kanam. Ndax ay kaaraange yu dëgër am na fi yoo xam mën na muccal nit ñi ginnaaw bu sécurité ci wàllum saayir jàlle?
Li may wax rek mooy nañ fexe ñu defar jikko yi ba pare. Jikko yi, nañ yar suñuy doom yi, ñu defar jikko yi, ñu fexe tàggat suñu doom ci njàngaleeg mag ñi. Ji nga su loolu amee, li nga gis ni yu bëri dina wàññeeku. Waaye fekk ñi ngi delloo gannaaw, maanaam li nga xamante ni mooy suñu kii, suñu culture, maanaam jikko mag ñi nga xamante ni moom lañ fi jiwoon, fekk ñu ngi koy delloo gannaaw, si problème yi rek la ñuy dëkk. Nit dana jàkkaarloo nit rey ko te du ko def sax problème, parce que jikko bu nekk ci moom la, yar biñ ko yar, yaruñ ko yar bu baax, dégg nga. Parce que tey dem nañ ba nga xamante ni tey dañuy dem ba tuutal sax daara, tuutal ay mag, tuutal ay kilifa. Léegi nag yow miy tuutal ñooñu noonu, doo jël sa doom yar ko yar bu nga xamante ni day roy ñooñu noonu. Léegi nag li ñuy dimbale nag mooy ñu jéem a delluwaat si njàngalee mag ñi, jéem a dëggaat suñu tànk si sunna ak alxuraan. Ji nga lii suñ ko defee, Yàlla mën nañuy dimbale yar am ci njaboot gi. Mais fekk ñàkk yar mi ngi am, def la la neex mi ngi am, kersa amatut, fekk lii mi ngi am, da ngay gis ne daf yu ñaawtee fii nii du fi jeex. Waaye nag li ñuy dimbale mooy ñu jéem a xool ni ñu fagaroo suñuy bopp, fàggandikoo, wut ay kaaraange. Am na lenn si ay alxuraan yi nga xam ne soo ko jàngee di nga mucc. Am na lenn si ay alxuraan yi nga xam ne soo koy sangoo di nga mucc.
Am na lenn si ñaan yi nga xam ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko fi bàyyee. Soo xëyee di génn sa kër di ko ñaan wala nga koy utiliser, am noo koy utiliser, di nga mucc. Yii nag nañ koy di jox suñu njaboot, di ko jàngal suñu njaboot, fexe di leen jàngal ne lii ak lii ak lii mooy lu baax ak lu bon. Waaye fekkee da nga yar doom la, lu la neex neex na ko, da ngay gis ni fi mu mujjee chaque jour di def lu la naqari.
Mais damay faral di dégg ci ñaankat yi, ci yàgg na sax, gàllaaj yu mag la, garab guy ñaan gu ñu tuddee xuma ndomb la, xuma muy ndomb ak wuute, nga xam ne tey scandale bu naroon na am fii, boo ko yoree tey do maanaam doo ko fekkee, da nga jug dem, da nga am yitte jun la woo sa téléphone sonné nga.
Gàllaaj yooyu yëpp am na.
Man nag ci loolu laa bëgg nga dugg ci.
Waaw, gàllaaj am na.
Waaw.
Mais xam nga tey dañuy dem ba toll ci booy wax sax si xam-xam yi nga xamante dafa jëm ci côté boobu noonu. Am na ku lay seetaan koo xamante ne jàpp na ne sax dafa da ngay yow da ngay wax pour publicité wala da ngay wax pour kii, mais or que demeewul noonu.
Mais garaawul parce que nit ñi ñoo ko soxla.
Gàllaaj am na. Gàllaaj dafa am te ñun fee si Saalum ñun xam nañ ko. Xam nañ ne gàllaaj lu am la. Yaa ngi dégg? Gis nga tey am na si nga xamante ni waxuma la sax nga takk ko de, waxuma la sax nga takk ko de, mais xëyal rek, xëyal rek nga raxas sa loxo rek, jàmm rek ngay xam. Waaw.
Ci saafara si rek.
Si saafara si rek nga xëy rek raxas sa loxo rek, toute la journée doo am fitna.
Ok, man ci damaa bëgg nga dugg ak man ci détails yi ci gàllaaj.
Toute la journée doo am fitna. Am na si yenn gàllaaj yu nga xamante ni da ngay ñëw ñu testel la ko, nga gis lu wér. Tey am na si benn doom boo xamante ni billaahi wallaahi tallaahi su ma la ko joxoon nga takk ko, maa la takkal, takkal gawukaay yépp. Soo génnee doo dox lu ma 3 kilomètres, 4 kilomètres te ndomb bi nekkul di la énervé loolu, di la xabtal, parce que day am doole ba mu ëpp ci yow. Moo tax gàllaaj yooyu noonu si problème rek lañ koy takkee, la ñuy takkee bopp yëpp. Mais boo amul problème, nekkul si benn jafe-jafe, benn bi da ngay takk, da lay aar. Waaye nag am doole gi mu am doole moo tax soo tëjee lépp rek mu andi la problème. Kanaa nga nekk ci problème mooy tax nga war a tëj yëpp. Moo xam police day ñëw di la jël si, moo xam da nga jàkkaarloo li nga xamante ni lii dalay leer ne boo def, boo amul gàllaaj bi am ci jafe-jafe, nga takk yëpp. Wala nga guddee ragal ay agression, wala ragal nga ku la dóor paaka, wala ragal nga ku la góor jaasi, wala ragal ngay ragal nga ragal nga ragal nga, su boobaa nga takk yooyu noonu. Fit ngay am ji nga boo jàkkaarloon gaynde sax da nga koy affronter, parce que boo doo gis bëtu gannaaw, waaye da ngay gis avancement rek ngay gis. Loolu dafa am gàllaaj lu wér la, lu am la. Waaye nag si kan la ñuy dem pour mu defaral ñu gàllaaj yu wér yooyu noonu?
Waaw, loolooy problème bi.
Yaa ngi dégg? Si kan la ñuy dem?
Nit ñi bëgg nañ ko waaye xamuñu fi ñu koy
Si kan la ñuy dem? Parce que problème bi dafa bëri. Problème bi dafa bëri, nit ñi bëri nañ problème, waaye problème bi tamit daanaka da ngay dem si nit mu gën la yokk problème. Kon problème dafa bëri. Léegi nag nañ ñaan Yàlla, suñu xëyee ñu ñaan Yàlla, Yàlla dajale ñu ku nga xamante ni dañu mën a fajal suñu problème. Loolu rek mooy l'essentiel bi. Mais gàllaaj, ku ko weddi, ku weddi gàllaaj, gàllaaj dalaa jàpput. Waaw.
Bu la jàppee daal nga xam ne.
Billaahi wallaahi tallaahi, nit dañ lay man dañ may indil ko xam ne dafa weddi woon ne takk ak naan ak sangoo yëpp am duhut lu baax. Mais tey dañoo dem ba toll ci jamono bu nga xamante ni jamono moo ko laaj. Gis nga xëy léemu, am na ñu nga xamante ni Yàlla mayut leen ñu mën a saxal benn mbir, suñu xëyee jàng benn saar wala jàng benn ñaan bu nga xamante ni ñaan la, ñaan bu jógee la ci Yonent bi. Yaa ngi dégg? Am na si kooku mënta saxal loolu, waaye am na si kooku boo ko joxee dara na ko soo xëyee raayoo ko, bu xëyee dana ko raayoo. Léegi nag bu fekkee ne Yàlla mu ngi lay dimbali ci loolu, da ngay gis ne pour nga dajee musiba day du yomb. Pour nga dajee musiba du yomb. Waaye nag bu fekkee ne da nga sàggan, sàggan Yàlla nañu si Yàlla mooy boo sàgganee nag chaque jour mën ngaa dajee musiba. Waaw.
Kon de sàggan baaxut. Aha, Cheikh Ibrahima, fi may tëje rek mooy nan nga jàngatee fi mu toll nii génération bu mujj bi ci jigéen ñi. Ñu baree baree bari mbirum saytaane, mbirum rab dugg na leen ci xale yu jigéen ñi ba tee leen am borom kër. Xam naa foofu laay ngay ñëw laal ci tuuti, ndax mbirum rab moom nit ñi taamu nañ la ci. Ma doog a ñëw ci li nga xam ne si nag mooy feebar yi xew ci jamono ji.
Mbirum rab tey bëri na ñu nga xamante ni comme ni ma la ko waxee sànq ci feebar bi nga xamante ni yow yaa ko convoqué mu ñëw ci yow. Tey ñun ni ñu bëggee tey jigéen ñi, noonu la jinne yi bëggee jigéen. Am na ku nga xamante ni dugg bu ko jinne ji dugg moom moo ko provoqué. Parce que tey nu la jigéen di rombee rek nga sa xel mi nekk ci moom, noonu lay mel. Parce que doomu aadama Yàlla bind bi mu ko bind dafa rafet. Waaye nag bu fekkee ne da nga sàggane sa bopp ba say cër di feeñ, ba góor goo romb mu am bët bi mu la xoolee, noonu ngay rombee jinne sayaatin yi ñu dugg la, di la indil ay jafe-jafe.
Mën na jafe-jafe boobu noonu, mën nañ laa bañ a tere am jëkkër, mën nañ laa tere am jëkkër, yaa ngi dégg? Mën nañ laa yàqal góor góor nekkal yàqoo am seen diggante, xolam di tàng ci yow wala sa xol di tàng ci moom. Mën na la yàqal rab boobu noonu, nga am dem ba am jëkkër, waaye ëmb ba ëmb mu tuur ko. Léegi nag nga jàpp naan feebar la, ay dem opération, nga jàpp na sa jëkkër la. Même noonu lay dalee ko góor ki. Gis nga ko góor ki tey moo tax yu demee noonu, il faut nit ki mu wut kaaraange si boppam. Te am na si lu nga xamante ni tey soo ko amee, lépp lu nga xamante ni dafay xeetoo sayatin rek du la jege. Léegi nag soo ko amul nag, mën a dem ba dugg ku góor ki wala mu dugg ku jigéen ki, man nga nekk di sëy di am jabar, doo am benn problème mu ngóora, waaye nag pour nga am njaboot day nekk problème. Mën na laa téye yow ku góor ki, mën na téye sa ngóora rab bi, parce que mën na fiir fiir gu nga xamante ne mën na ko téye. Tey mën nga yëg sa bopp, doo am benn jafe-jafe, waaye suba mu am jafe-jafe. Léegi nag loolu li lay dimbale, nga fexe am Yàlla, nga fexe ñaan Yàlla mu dajale la ku nga xam ne dina xam rab te ñeme ko. Gis nga rab, nit mën na laa wax naan rab, rab jinne nii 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 nii, mais lu jafe la pour nit affronter ko, pour dindi ko ci nit. Lu jafe la. Léegi nag li lay dimbale ci loolu mooy nga daje ku nga xamante ni ñeme na ko te xam na ko. Su boobaa Yàlla mën na la dimbale, muy ku góor ki wala ku jigéen ki, ba jafe-jafe yi nga xamante ni mu ngi ci moom ci côté boobu noonu, Yàlla saafara ko.
Macha Allah, Cheikh Ibrahima, damay ñëw ci li nga xam ne si fi ñu toll nii lëjal na nit ñi lool, sonal leen, muy tawat yi nga xam ne xew na ci jamono ji. Mu mel ne ñoo xam Cheikh Ibrahima Gaye xam nañ ko ak yu mel noonu, muy mbiru hémorroïde, mbiru ndoxu siti, mbiru ulcère, feebar yi nga xam ne doy na waar torop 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 fi mu toll nii, surtout hémorroïde. Mu mel ne yaa ngi ci yor feebar boo xam si am nga solution.
Hémorroïde, man li ma koy fajee, mën naa la ko wan sax. Gis nga lii benn la si yiñ koy fajee. Gis nga genre xànc la nii, ay garab bi du ma ko tudd parce que fi mu am wut bu métti métti lañ koy wut. Gis nga nu mel nii, gis nga nu mel nii, gis nga lu toll nii ngay téye, nga def ko comme si ngom di ko yëy. 3 heures de temps ba 4 heures de temps nga koy yëy, nga xool comme si ngom rek nga koy def di ko yëy.
Moom lan lay def?
Gis nga bu fekkee gis nga hémorroïde bi, maanaam lépp lu nga xamante ni dafa nekk si biir bi, yaa ngi dégg, nga xam ne feebar bi moo ko jural, muy hémorroïde bi moo ko jural, da koy dindi. Moo xam bu fekkee ne da ngay seere, parce que hémorroïde mën na la jàpp ba nga xamante ni doo mën dem duus, yaa ngi dégg. Bëri na ay façon yu muy def ci nit. Léegi nag yooyu noonu tey day dem ba nga xamante ne tey soo ko téye woon di ko yëy, automatiquement da nga koy génne. Boo demee ba comme li ma la ko wax, 3 heures de temps ba 4 heures de temps, day daw sa biir bi, di nga génne ay mbir yi nga xam ne da ngay xam ne lii carrément feebar la, wa ilaa mu wàcc loola, ñaar yi dana la ci def benn. Waaye amul benn jafe-jafe nag, amul benn conséquence tamit bu ci nekk. Même siti tamit noonu la, même siti li dama koy fajee lii. Waaw, parce que siti ak hémorroïde soriwante wuñ. Déedéet, soriwante wuñ. Léegi nag man ñu si bëri suñ ñëwee, lii laa leen di jox, ne la sooy xëy rek daf ko comme si ngoom rek di yëy. Déedéet, su la neexee ma jox la léegi nga xool.
Ah, damay bañ affaire kii de.
Yéyal rek nga xool.
Ñu génn lu bari moom biir bi daw du ko arrangé. Xam ma jox sama caméraman rek, ñoom ñuy toog di monter, ñoom ñu yëy moo gën a wóor. Man li may dox daa bari.
Dafa nekk lu nga xamante ni tey ji nga kii bii ma lay wax nii, même lekk bu bon bu ko fekkee ci yow da koy dindi. Lekk bu bon, maanaam garab bii li man dafa bëri. Affaire faj bëriwut lu mu ciy wax, bëriwut lu mu ciy def, waaye nag am na ñu ma Yàlla booleet ma ciy jëflante ak ñoom. Te lii bëriwut sëriñ booy dem mu jox la ko. Waaw, yow mi nga xamante ne mos ngaa dem sëriñ pour mu fajal hémorroïde, est-ce que mos na la jox lii? Déedéet.
War ko gaa yi gis ko.
Duut luñ lay kii. Gis nga lii wexut, naqadiwut, waaye nag soo ko yëyee ab diir nga xam ne am na lu muy def ci biir yaram bi. Soo ko yëyee ab diir di nga xam ne am na lii duut ceexaan. Bëriwut lu may wax ci waxu faj, bëriwut. Ba xoolee ba mu ci gëj a wax yàgg na, mën na at affaire faj. Waaw, waaye nag yàgg naa ko joxe, ñi ma ciy jox ñëpp daanaka ñu si bëri ma leen di faje hémorroïde, dama leen di jox lii. Waaye li may joxele du ne c'est pas la première fois ma koy jox nit, wala c'est pas la première fois mu génn. Am na ñu ko xam ci man. Mais daw bi muy daw sa biir amul jafe-jafe.
Waaw.
Nii daal moom moo nekkutoon parce que mooy loolu. Sëñ Cheikh Ibrahima, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Xam naa waxtu wi sax xaabaabal nan boobu ba léegi, ñu ngi may signalé ni ma waxtu wi mat na. Xam nga yow jël nañ sa temps te amoo jot daanaka, foo tollu clients yi di la, ñii di ñëw di la seet si, ñii di la sonal ci appel yi, mooy sa clients yi. Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak suñu mbokk internet yi ba baneen yoon incha Allah, nga joxe adresse bi ak numéro téléphone yi.
Alhamdulilah, santaat Yàlla beneen yoon, di julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di leen gërëm bu baax si seet si bi ngeen ma seet si. Bett ngeen ma nag, parce que boo xoolee sama waxtaan bu tey bi wuti na ak yeneen yi, waaw, parce que da ngeen ma bett, dégg nga. Maa ngi gërëm tamit képp ku nga xamante yaa ngi bàyyi xel rek, di gërëm Saalum. Ñun amuñ lu dul Saalum. Ñu ngi gërëm waaye Saalum bu baax, di gërëm képp ku nga xamante ni njabootu Payooma nga muy dëkk bi ma dëkk, di ñaan Yàlla dëkk boobu noonu yàlla na fa Yàlla wàccee naataange, dégg nga. Maa ngi gërëm tamit waaye Info Rewmi. Waaw, maa ngi leen di gërëm te maa ngi ñaan Yàlla Info Rewmi yàlla na dem ba xegg fa ngeen soxla bi jaay Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi gërëm waaye Europe, maa ngi gërëm waaye Amérique, maa ngi gërëm Afrique, maa ngi gërëm waaye Sénégal, maa ngi gërëm waaye àdduna. Waaw, képp ku nga xam te yaa ngi ñuy bàyyi xel di ñu suivre, ñu ngi lay gërëm di la sant, di ñaan Yàlla foofu nga toog di ñu seetaan, yàlla na la fa tawfeex fekk bi jaay Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.